Sant mooy doxal réew mi ba tey.
D'accord.
Parce que moo leen tànnal candidat bi.
D'accord.
Xamu leen dafa naax tànnal leen candidat bi xaw ah.
Merci beaucoup, merci. Il est 20 heures passé de 3 minutes ici à Feeling Dakar. Et puis ñu ngi nuyu baax a baax sunu mbokk yi, xarit yi ñuy bàyyi xel. Bokk na ci Abdoulaye Balde ma nga Kolda, Awa Dieng, merci beaucoup. Maguette Diop, merci beaucoup. Lamine Thiam ak Sala Son Sala Salon, maa ngi lay ziar yow tamit. Awa Dieng ak ñoom Doura Sène, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. Ay tamit di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Ami Ndiaye, merci beaucoup.
Nuyul ma Bifa yow, Bifa.
Bifa, c'est l'animateur de RDV, c'est un ami, sama xarit la, c'est un frère très talentueux.
Waaw. Bifa, waaw.
Ah, nekk foofee ci RDV di des choses importantes.
Diop ñëpp di leen sargal bu baax.
Mon ami, mon frère Bifa, le grand animateur de Rufisque.
Bifa, waaw.
Man ak moom ñoo bokk fi ñu mbappatandoo, ñoo nekkandoo woon Tëngéej. Alors on continue de plus en plus belle, ñu génn ci chapeau politique yi te ñëw ci chapeau li nga xam ne moom moo di people, parce que Feeling Dakar aussi, c'est la meilleure chaîne et la première chaîne people ici au Sénégal. Dañu koy commencer ak ki nga xam ne moom moo di Nabou Dash, ginnaaw bi mu defee direct doon détruire ki nga xam ni moom moo di Cheikh Yérim Seck. Moom nag Nabou Dash nee na Astou Dione su vierge wul, loolu warul tax divorce di fa am, ak yenn propos yi nga xam ni wax na ko teg ko ci kaw ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim. Ñu bëri ci internet di naan ah bon, kon Astou Dione ak Cheikh Yérim seen mariage lii moo ko tas, maanaam li ñuy wax naan wàllum ndaw, te loolu Nabou Dash moo ko feeñal ci live boobu noonu mu doon def ginnaaw bi muy dal ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim. Est-ce que Nabou Dash waroon na def loolu? Parce que dafa mel ni luy wuññi sutura.
Dafa dal ci kaw Cheikh Yérim Seck quoi.
Cheikh Yérim Waaw, di ko accuser que ni bu amul vierge sax waroo ko fase.
Waaw. Waaw.
Waaw, wax yooyu war nañ ko jëbal ci kaw nag.
Xam nga tey yéen a ni jigéen dafa war a indi ndaw, du noonu?
Waaw.
Ndaw kenn du ko waxaale ci sëy.
Bokk ci.
Est-ce que xam nga jigéen mun na daanu detteele detteelu rek ndaw gi génn?
Ndaw ma génn.
Waaw, detteelu. Kon léegi ñiy wax nii ndax dañoo wax pour dëdmal safara wala lan? Lan moo leen la, ban preuve la ñuy joxe ci ndaw suñ ne nangam ba xam nga tey boo nee vergul da nga yow da nga ko jël jàppe traité ko comme ku doon def lu bon. Mais dama ne la jigéen mun na daanu detteelu ndaw gi tuuru. Léegi kon yow mi jël nit ki di ko traité comme loolu lu bon loolu, léegi ban nga ciy am te munoo ñoo jox preuve bu yow bett nga ko wala bettoo ko. Te jigéen Yàlla dafa ne la même boo bettoon nit muy def loolu, demal wut ñeenti seede. Xam nga lu tax Yàlla ne la wutal ñeenti seede yi?
Waaw.
Bala ngaa am ñeenti seede yi ñooñu pare ba dem, kon leeru la. Am na wala amut? Ba pare ma wax la ba kii asu kii naka Asu Njoon ak Cheikh Yérim Seck, daanaka Cheikh Yérim mun na ko jur.
Njoon.
Am na wala amut?
Am na kay.
Kon asu su demee sëy ak moom, asu ku bëgg a sëy la, parce que xoolul ni kii lii la, xoolul ni kii laa la. Moom gis naa ne si li ma gis man, parce que dama gis Cheikh Yérim, profilu Cheikh Yérim, gisaat profilu jëkkër ju mujj gi, moom ku bëgg ku kàllafe la. Kon si loolu laa teg ni ku bëgg lu baax la, bëggul nit ñu nga xam ni dañuy waa kay waaw, ku responsable la bëgg.
Ay waddal tubay daal, ku responsable la bëgg.
Parce que tey booy seet, man dama seet de si sama xalaatu bopp, gis Cheikh Yérim ni mu def nii ak ni mu mel présentable, ku mel ni kii la wutaat encore. Dafa am jigéen ñu xam ne xanaa loo am na jigéen ñu xam ne xale lañ mais kilifa lañ soxla. Kilifa mun nga nekk xale sax mais ñoom kilifa lañ soxla. Am na góor ñu xam ne tamit jigéenu kilifa lañ soxla, soxlawuñu jigéen yi capat capat ji di sol pantalon ak nangam nangam, déedéet. Dafa am ñu bëgg kilifteef ak ku kàllafe. Yaa ngi dégg? Mais li bu fekkente même Nabou Dash loolu bu ko waxee sax di protéger Astou Ndione, yaa ngi dégg? Loolu sax waru ko wax. Am na am Waaw, dakaa yàq.
Protégé wul Astou Ndione de, da koo yàq.
Ba pare am na yeneen góor yu ci dugg. Xoola ma wax la dara. Am na ñoo xam ne est-ce que xam nga dañuy feeñal Cheikh Yérim Seck te xamuñu ko. Ku mel ne comme Fatou sama jigéen boobu, bu génnee attaqué Astou Ndione, Adama génn attaqué Astou Ndione, ñoom ñëpp attaqué Astou Ndione. Léegi ma wax la, kon léegi dañoo bëgg a wax ni Cheikh Yérim Seck li muy wax dafa arrangé waa APR moo tax.
Waaw.
Seen mbokk lañ jàppale. Kon léegi Cheikh Yérim Seck buñ ko jiiñee ne dafa far, day daa di day nekk dëgg. Parce que ñoom xoola neex na ñoo xàmmee. Xam nga nan la ñuy def?
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xoola dafa am ay benn bis dañoo nekkoon dem benn réunion politique. Am ay agent yoo xam ne dañoo rax ci suñ biir.
Waaw.
Ay agent secret rax suñ biir. Am seen benn moroomu officier bu fa jaar paan. Ñoom ñu rocceeku ñëw di ko puus, ñun ñëpp gis leen.
Ok.
Xàmme leen. Dañoo juum. Ñoom ah dama gis ni APR képp ko xam ni far nga ak ñoom Boo jotee nit, ñoom ñooy wane ni kii ñoo far. Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Comprendre.
Parce que attaqué bi ñu attaqué Astou Ndione.
Waaw.
Ñoom kan la ñuy jàppale? Cheikh Yérim.
Cheikh Yérim.
Du dëgg? Léegi ñoom dañoo jàpp ni Cheikh Yérim ci seen côté la nekk. Gis nga ko, dëkk bi dafa dem ba xaaj deux parties. Sooy waxee lu arrangé nguur gi, waa nguur gi jàppale la.
Waaw.
Sooy wax lu arrangé opposition bi, waa opposition jàppale la. Est-ce que ñun waruñoo indiwaat suñuy mbir, teg ko ci diine ak luy defar pénc, ak luy defar Sénégal, ak luy indi civilisation, ak luy indi suñu dignité, ak lu suñu maam yi bàyyi? Parce que tey Astou Ndione tas na, dem na am beneen jëkkër. Est-ce que rafetul woon pour ñu bàyyi wax ji mu seey? Te ñoom ñiy wax nii yëpp, xoola ma wax la dara, ñoom ñiy wax ñii yëpp, ku si gën Astou Ndione laa la wax, jigéen ñiy wax yii yëpp, ku ko ci gën kal la?
Waaw.
Xoola, boo tegoon Astou Ndione yow, teg Nabou Dash, teg Fatou, kan ngay jël?
Mais est-ce que Nabou Dash moo waroon?
Non, may ma rek, ma ni buñ la tegaloon Astou Ndione, teg Nabou Dash, teg Fatou moomu di ko xas.
Waaw. Waaw.
Léegi ñett ñooñu ne la jël ci kenn, koy jël?
Astou laa jël de, wax dëgg Yàlla.
Ah?
Astou moom laa jël moom.
Dama ne boo tegee téeméeri ñooñu, benn Astou ma gënal.
Astou, waaw, Astou laa jël.
Da ngaa mës a gis Astou Ndione génn di lëyi lëyi, mel ni di fin fin naaw naaw, mel ni jonkan lu may bañ a wax?
Jigéen bu
Mus nga ko gis?
Déedéet.
Mus nga ko gis muy xuloo ci internet? Mus nga ko gis muy live di saaga nit? Mus nga ko gis muy vilipender sëyam?
Déedéet.
Kon Astou jigéen la. Tey jii ñoom, xam nga lan la? Xam nga vampire, xam nga ko?
Waaw.
Vampire, xam nga ko? Yu tubaab bi di def film yooyu.
Waaw, film vampire, waaw.
Xoola, bu xasee màtt kenn, kooku day ko Vampire yooyu, xoola, bu màttee kenn, kooku day nekk vampire.
Vampire kay.
Léegi dañoo bëgg a màtt Astou Ndione pour mu fekk si leen. Xam nga Astou bu génnoon live rek, ñàkk nañ Astou. Léegi race googu, xeet woowu, xam nga xeet woowu dafa bari léegi. Race boobu dafa bari de. Dafa am ñoo xam ne bu ñu la màttee mu fayu, keneen fayu. Xam nga Astou bu tontoo rek dugg na ci gaal googu. Léegi bu patt gi mu ne patt, mais lu tax ñun du ñu bàyyi jigéen ñi nga xam ni dañoo am ngëneel, ñu teg leen ne comme ñu bëri dañoo yàq seen bopp? Yàq nga sa bopp, amoo droit nga toog. Nabou Dash yow tey ji ay waxam, est-ce que nit war naa toog rek di ko wax? Waxal. Ay waxam nit war na ko wax.
Lu tax?
Mais daraam daa nëbbuwul di lépp la indi ci internet bi, amul vie privée. Boo ëllëgee lan ngay nëbbu? Dafa am lenn yow loo xam ci Nabou Dash loo xam ne nii nekkul ci internet bi?
Léppam kay wane na ko.
Lépp ma ngi ci internet bi. Waa lépp Astou Ndione loo xam si moom?
Correct rek.
Ah.
Si lui c'est.
Waa léegi ñun ñi nekk ci internet bi, du ñu dimbali suñu bopp ngir Yàlla war a sóolu, dimbali ñu mel ni Astou Ndione. Bu leen genre gii di wax ñu ne ko baal jàmbur moo la gën. Kenn gënul kenn, mais ci jikko la ñu gënante yi.
D'accord.
Te jikko bi Astou Ndione di dégager ba tey lu baax la. Astou wuy ma, ndax da nga koo gis mu tas di wër di wuti far ak taxaw naan am naa sañ-sañu nangam?
Déedéet. Déedéet.
Bi mu tasee, xam nga dang sikki sàkkala woon, kenn xamu ci woon dara. Mu ba keroog bi mu amaatee jëkkër si ngeen xam ne tas na.
Waaw.
Li mu def nii, loolu la lislaam bëgg, yonent bi bëgg ko, diine bëgg ko, aada bëgg ko.
D'accord.
Ñii nañ ba jàmbur moo leen gën fuuf.
D'accord. Coowal Nabou, coowal Astou Ndione ak Cheikh Yérim Seck, seen divorce ba léegi mu ngi jur coow ci réseau yi.
Waaw.
Nabou Dash wax na, Adamo wax na, Fouta Tampi wax na, ba yenn wax yi sax di ci jóg, ay am ndaw moo ñàkk ndaw a tax ñu fase kook nangam ak nangam. Coow loolu ci réseau yi.
Coow yooyu ci réseau yi ba tey, bu dee ñu koy wax rek ba tey génn gisuñu Cheikh Yérim taxaw ne lii moo tax ma fase sama jabar. Mais waxu influenceur moom, yaakaar naa ne seen wax jarut sax tuur sa doom, parce que ku taxaw ni kii ñàkk ndaw moo tax ñu fase ko, kon da xam yaakaar naa ne góor ñu bari danañ fase ba sonn.
Ah, dëgg la de.
Na xale yi moom tubaarkàlla, du ma ne xaaj bépp a ñàkk ndaw de, mais même bu amee ndaw bu amul ndaw, kooku concerné wul ku dul jëkkëram ak mbokki jëkkëram. Tey jii bu ko jëkkëram fekkee mu ñàkk ndaw, mu jël ko takk ko, mu am ndaw, ñoom ñëpp concerné wu leen. Tey ñi ñu fi takk, ñaata nit ñoo xam ne ñoo fay jaaree dem naan dañoo dem lune de miel, bu ñu ñëwee lépp fa lay jaaree taabi àjjana di. Mais am na loo xam ne sax dafa jarul sax di wax ci ay internet. Diw la moo tax ñu fase ko, ñu ne am na ndaw wala amul ndaw, wax joo xam ne rafetul te ñaaw na, te jigéen ci boppam dañ koy suturaal. Cheikh Yérim nag, ñoom ñaar moo ko xooloon ba mu neex ko, comme bi nga waxee rek ci différence d'âge bi nga xam ne moom moo nekk seen diggante, comme ni ko xale yi waxee rek, la taille ne compte pas, nu mu tëdd, l'âge ne compte pas, c'est l'amour qui compte. Moom bëgg na ko, nekk na jigéen boo xam ne jigéen bu responsable la. D'ailleurs sëyam mënoon naa génn woo réseaux sociaux yi, partagé ka, taxaw ñu jox ko micro, nekk xamal nit ñi ne carrément ne tas naa, mais boobu ba tey mi ngi divorce, kenn dégg ko.
Amaat sëyam moo tax nit ñi xam ne dafa divorcé. Du dëgg. Cheikh Yérim tamit, macha Allah, góor la te génn fi benn yoon di wilipaane li nga xam ne moom mooy soxnaam. Mais am na ñoo xam ne seen wax mook samay wax a yem, ay bër bu naaj bi tàngee rek mu rëy. Kon ñooñu seen wax ñu naan am na ndaw wala amul ndaw, te or que ne divorcé na tamit, ngi toog jàpp ñàmburam ba Yàlla mayat ko beneen borom kër bu gën ci moom, mu dem sëy. Dañ koy ñaaneel. Kon rafetul ay toog ci télé wala di toog di wax naan ay diw am na ndaw wala amul ndaw. Wax jooyu dafa ñaaw. Dafa am loo xam ne jëkkëram la concerné wala loo xam ne ay goroom ak ay njëkkeem la concerné. Su amee, su amul yëpp, jëkkëram bu mu koy takk xëy na ñoom ñaar ñoo xam. Mais wax ji dafa ñaaw te rafetul. Dafa rafetul toog ci réseaux sociaux di jàpp nit ki di ko xas, jàpp nit ki di ko wilipaane. Ndax lan? Parce que affaire politique dafa dem ba nga xam ne léegi yamatuñ ci politique de, dañoo dem bay dugg ci vie privée jàmm.
Waaw.
Parce que tey nee nañu Cheikh Yérim côté bee la far APR. Kon nag ñëpp ñu nekk APR dañuy génn tey pour xas li nga xam ne moom mooy Astou Dione. Ndax lan? Cheikh Yérim xëy na àndul ak opposition bi, ñu taxaw léegi xas Astou Dione, ñi nekk fii far fi, ñi nekk fii far fële. Dafa am leen loo xam ne dafa rafetul. Sëy bi ñu dugg ci sëy bi, ñoom ñaar ñoo ko waxtaane woon, gis ba bëggante, seeni parents taxaw, ñu mayete leen ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Bu ñu demee ba nga xam ne mënuñ tuñoo dem, kon sëy ba tas na. Léegi nag Cheikh Yérim na dem xooli keneen, comme ni Astou demee xoolee keneen, ñu continuer. Ñi nga xam ne seen yoon nekku ci, nga xam ne bu ñu xëyee ba suba ba ngoon jot ñoo mën a yem, amuñu un xëy, amuñu demi ngont, ci internet bi la ñuy yedd suba ba ngoon jot di lijjanti ay vie privée jàmbur. Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul. Am na yenn yoo xam ne dafa doxul. Tey Nabou Dash bu génnee jël wax bu ñaaw ba, même bu dee dafay défendre Astou Ndione, défendre Astou Ndione, da koo xas. Ndax lu tax mu xas boobu? Parce que Astou Ndione bu dee sax ne fekk ñu ko ak virginité, kon moom ma ngi ko muutuwaale, jëkkëram muutuwaale ko, kenn dégg ko. Waaye moom mi nga xam ne moo génn solal Astou Ndione li nga xam ne moom mooy robe avocat, génn na da koy défense, mu taxaw défendre, mu taxaw wili pande ko ne la moo tax ñu fase ko, parce que fekk ñu ko ak nangam. Kon moom solo lu robe avocat Astou Ndione, mais dafa toog pour wili pande ko, toog pour weer ko. Te jigéen na dama la koy wax, ñun ñëpp ñoo yem kase. Te ku jegegul dex waroo reeku lab. Munoo taxaw yow, bu dee yow sa vie privée da nga koy jël sàmm ko ci marché bi, kon bul jël beneen vie privée jàmbur di ko sàmm ci marché bi, di taxaw naan diw nii la wala diw laa la, diw la de. Bu dee dafa taxaw pour défendre ko, défendre ko, dafa taxaw pour weer ko, parce que yooyu dafa ñaaw. Parce que ay nit ñoo xam ne dañ leen di fay ñuy live rek di xas ay nit, di leen saaga, di oññi seeni sutura. Nit nag ku ko suturaal, Yàlla du la suturaal. Nañu bàyyi wax ju ñaaw ji. Kon ko Yàlla moo leen boole woon ñuy sëy, sëyatuñu, moom dem na xoole ji keneen. Na Cheikh Yérim, Yàlla na ko Yàlla may beneen jigéen bu baax bu gën ci moom. Astou Ndione tamit sëyam bi ñu koy ñaanal rek mu yàgg fa.
Merci. 21h moo jot ba tegtal 16 minutes, émission baa ngay wéy di jeex.
Mbaal li ma jàpp.
Waaw.
Xam nga ndaw. Su fekkoon ni waa ji dafa ñëw fekk si ndaw te neexu ko, da ci saa si la sëy ba di tas. Sëy bi ñaata at la am? Xoola ñii dañoo bëgg a wax, amuñu argument, xamuñu ci dara, ñu créer wax, dugg ci wax ji di wax. Seen bopp la ñuy wax. Xam nga ndaw tey bu dee góor ñi koy ñi nga xam ne dañuy def yooyu. Boo ñëwee si saa si amoo ndaw, fa la lay fase.
Dëgg la.
Mais sëy bu am ñaata at nga ñëw di wax wax yi. Waxal rek.
D'accord. Alors chapeau bi mujj gi nag moom mooy kii di woykat bi nga xam ne moom moo di Fatou Laobé. Gis nañ ko mu def sortie ci sunu ay confrères ak consoeurs, kii di Alima Ndione ak DJ Milo foofee ca Sen TV Zik FM, di wax nag moom Fatou Laobé crache ses vérités aux jeunes musiciens et animateurs. Nee nañ ñoom ñoo yàq li nga xam ne moom moo di musique bi ci mbër yi. Fatou Laobé nag li mu génn dal ci musiciens yu bëri, am na ci ay retombées yu ci am, parce que gis nañ ci ay commentaires yu nga xam ne c'est très négatif. Gis nañ ci aussi ay jeunes artistes yoo xam ne gis nañ ci seen bopp. Mais waxam bi nag ñu bëri dañoo jël ay miniature wala ay kàddu yi daal di koy askanale woykat yi fi nekk, mooy Wally Seck, Sidi Diop, ñoom Tarba Mbaye ak ñoom Ibro Nadio. Ginnaaw moom ki nga xam ne moom moo di Astou bi mu waxee que ni musique bi yàqu.